Fatou Kassé Diack, joyeux anniversaire madame Joxaane de la part de Youssouf Fall. Alaaji, ñu wax aussi ci coowal Miss Sénégal yi. Xam nga keroog ci lañ nekkoon vendredi passé.
Daa am lu yees.
Booba léegi li ci yees mooy li ñu gis ci L'Observateur. Daanaka revue de presse suñ ko sax ndax L'Observateur dafa yéex a ñëw. Mais dañoo gis ne moom mi nga xam ni moom la ñu tuumaal ci mbir mi, di organisatrice bi, moom porté na plainte la ñu wax.
Moom.
Moom.
Ku mu porté plainte?
Moom porté na plainte.
Kan?
Pour diffamation, yeneen ak yeneen.
Kan?
Waxuñu, xaw ma plainte bi ku mu ciblé, mais daal neen porté na plainte. Man nag tey dama bëggoon sax focaliser wu ci plainte yooyu, parce que dafa nekk moment boo xam ne weesu nañu diw def na ma, diw def na ma, diw def na ma. Moment bi ñu toll mooy procureur woo ñi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ ci xibaar, ñu déglu leen. Defu ko booba tey, ñi nga xaar mu autosaisir, defu ko. Ñi nga xam ne ñooy concerné yi mooy ñi nga xam ne ñooy miss jot a jaar foofu yëpp. Dañu gis ne def nañ leen abus, parce que mën nañ bañ a egg sax si ñoom, mais am na yenn abus yu ci am. Nañ constitué wu ñoom ñëpp dem yóbbu seen plainte. Parce que temps wu wax tamit ak déclaration jàll na. Temps bi li ci des mooy boo ëllëgee justice def liggéeyam par rapport ak li nga xam ne mooy am na fi yëpp. Parce que buñ toppee wax ji di wax diw def na kii, def na fi, def na kii, te amul lenn loo xam ne abouti na ci, parce que li ci ëpp solo te am ci solo moom moo ko mujjee def faf. Mooy Amina Badiane moo dem porter plainte faf, te loolu ci ëppoon solo. Donc loolu moom mooy combat dëgg-dëgg bi. Ndeye Maguette Camara porte ji plainte daal mooy combat dëgg-dëgg bi, yoon mën a topp liggéey bi, ndax vendredi dañu ni woon procureur dina autosaisir, te ba tey gisuñu ci dara.
Ma ne, porte na plainte, na porte waa ñiy wax ci rajo yi ñëpp plainte kon.
Ah.
Na porte plainte ñi nekk ci Facebook bi ñëpp.
Ñëpp.
Képp ku def fii
Na porte plainte Sénégalais yëpp ngay wax.
La ma waxoon gel bi doon wax tampi. Mënu ko xoolal, porter plainte ñëpp. Yaa ni woon démb ni dafa naqari. Tey nga xëy ni dafa neex, am nañu droit laaj la du tax nga ni dafa neex. Kalaamel ñëpp. Kii itam moo fi woote ndajam jigéen ñuy manifester di défilé. Ñu leen di tànn mel ni ki tànn xalu tulaa biir. Ñuy cakkas cakkas yi. Ñu ni ku gën a rafet am nga nangam. Ka ñu ni yaa gën a rafet. Ñu solo koy daggit exposé ko nu ne. Dig ko nangam. Ba mu noppee muy nangam ba ñu ma digoon joxuñu ma ko. Mais loolu dong doy nañu dénoncé ko. La ñu digoon, la ñu ko digoon joxuñu ko, doy nañu dénoncé ko.
Dëgg la.
Non seulement yemuñu foofu, mu ni non seulement joxuñu ma lañ ma joxoon, waaye dañ ci boole woon sax di ma booleeg ay góor.
Écarté ko.
Non, avant écart dañu ma booleeg ay góor ba ma nangul ñu écarté ma. Ñu ni déete waaye mu ni sax faf rëcc naa ba mel ni ko am na toog sama sago ba ma biir ci. Doom ji am na nangam. Wax ci éclaté. Ñeneen ñu bokkoon ak moom yëf ya ni man de maa gañe woon suñu diiwaan, waaye ba mu ñëwee ñu tegal ma charte yu mel noonu ba ma lànkee dañu ma écarté. Keneen ni maa gañe woon sama diiwaan, ba mu ñëwee itam sax foofu man biir naa ca.
Amay seex.
Ba am cee seex.
Mais duñ ko wax.
Te ñu ne nit ñi duñu wax.
Léegi nag ñun non seulement gone yi jigéen yooyu ñu dajale noonu, mais dañu ni sax nag comme moom fortune am ci organisation boobu romb na 200 millions comme ni mu ko waxee, mais kon yoon dafa am droit dugg ci, impôt dafa am droit dugg ci. Kilifa yi dañoo am droit dugg ci. Kii def organisation bi budget bi toll ci 200 milliards, li muy def nan la ko defee? Jigéen ñëpp di victimiser wu. Léegi ñu bëgg mu bàyyi mu sedd noonu.
Man la scandale bu toll nii.
Gis nga.
Scandale bu toll nii. Fii kenn dong lañ fi wax ne moom moo def, moom lañ fi violé. Ñu taal dëkk bi. Ñaata xale jigéen ñoo taxaw ne dañ ma violé, te violé bi mi ngi jóge ci organisation temps. Boobu ba tey kenn waxul, kenn jëful, kenn deful dara. Bu yàggee tamit mu nuru injustice.
Gis nga moom mi nga xam ne moom la Baaraam.
Vraiment.
Bu mu leen ëpp fulla de. Parce que moom ci droit am la nekk, dem na nee na day porte plainte. Bu mu leen ëpp fulla ñoom ñi nga xam ne ñooy victime yi. Ñaata ñoom ñoo fi nekk.
Ñoom ñëpp Ñoom ñëpp nañ dajaloo.
Ku nekk taxaw def sa live wax ne nii lañ ko dundee. Mais nañu dajaloo. Je pense que fii dépassé nañu état bu moo def.
Moo ma def, dépassé nañ ko.
Loolu dépassé nañ ko, jaratul sax nit ñi di ci polémique, ndax li am am na ba noppi. Li si des kay moo ñu yóbbu mbir yi ci yoon. Léegi pour ñu yóbbu ko ci yoon, yoon bu def bu procureur jëlul mbir yi dossier boppam, mais ñoom nañ jël seen i mbir yóbbu ko ci yoon. Fu mu nekk moom bu mu leen ëpp fulla.
Fi mu toll nii dañoo war a dépassé dara am ñu riirandoo ko, wax ko, wax ko, wax ko, bu subaa leneen am ñu fàttalee jàll ci leneen. Dañ ko war a dépassé, ay dossier dañ ko war a dépassé. Fi réew mi toll mooy lu am nga wax ci, mais jëf ci, surtout jëf ci ba loolu noonu de façon concrète ñu faj ko. Bu ëllëgee nag leneen looy jàllaat ñu xam ne dëgg-dëgg doo yem ci wax, waaye jëf day ànd ak moom. Mais bu dee da ngay wax rek ñu yem foofu noonu aussi, te gis nga ndimbal na ca fekk loxol boroom. Nit ki loo ko dimbali dimbali te moom tamit dimbali boppam, mbir mi day mujj nax saay. Donc nañu constitué wu ñoom ñëpp Ànd ak organisation yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu gunge leen, yóbbu leen, ñu dem porter plainte. Su ko defee nag, bu ñu toppee dossier bi wala toppuñu ko laa, nit ñi dinañ mën a nag intervenir.
Mantulaay, Mantulaay, nañu bàyyi xeexu tapet.
Dëgg la.
Waxuñu kenn ci fitna, mais nañu ànd ak organisation. Non, non, man dama cay ne, dama cay nekk ba noppi, organisation fekk ma ca, dimbali ma mu gën a am doole. Mais man naa ca ne. Yow mii la ñu violé, yow mii la ñu violé, viol boo xam ni dañu laa indi boole la ci ab manifestation, mel ni ku lay jaay ci ni nga ko waxee, ci ni ko xale yu jigéen yëpp waxee. Man sax doon naa poser ay questions, mais li feeñaat ci ay viol, ñoom lu taxoon ñu nëbbu ko?
Parce que viol en général, alaaji, du ñëpp koy wax.
Moom waaw, mais dama ci waxtaan ak ay nit.
Am na fii bu ci
C'est vrai.
Waxtaan, déglu ci nit ñi, déglu ci nit ñi, déglu ci nit ñi.
Viol. C'est vrai.
Mais man mënoon naa feeñ sax ak benn réaction ni la moo tax ñu toog ba léegi ku nekk soog naan violé nañ ma, violé nañ ma. Mais boo xoolee da nga xam loolu moo yenu maanaa.
Dëgg la. Viol.
Selon nit ñi ngay waxtaanal. Waa seen appréciation day nga am sondage. Nga xam ni gis nga organisation man bi ñu ma waxee, sama xel daf ni yar ci sama benn jigéen boo xam ne enseignante la. Musuñu gisante, mais dañuy déggante ci Facebook ak WhatsApp. Mat na léegi daanaka léegi mu jógee 10 at. Sa fille dafa bokkoon ci élection, xaw ma Miss Labado, xaw ma Lubudo. Mu tudd?
Labado.
Labado.
Am na fi.
Daf ci bokkoon, mais daf ma doon wax pour naay conseiller doom ji, naa koy xelal, sama jabaat la. Mais ba léegi nii man fii ñëwuma doom ji. Parce que nag yooyu man wax dëgg yàlla dama ci dim ngaaka sax nag. Man yooyu moom ay miss ak yooyu, man wax dëgg yàlla Kër Sonko boo juddoo Kër Sonko mënoo xam yooyu nag, wax dëgg yàlla. Man ko waaw, dinaa bu soobee yàlla bu ma gisee dinaa ko ni man sa tonton laa conseillé ko, waaye foofu sax gisuma ko. Mais ni ci yaay ji doon sonnee laa jël kooku, man ma jël ñeneen ñi ci bokk ñëpp, ma jàpp seen position wu yaay ci ni ñuy sonde ci seen doom yi bokk ci ay miss Lubudoog Miss Badiane. Waaw.
Baax na.
Léegi nag ma xam ni kon ñi ci doon ay victime faaw ñu wax. Xam nga am na benn Miss Lubudo, benn Miss Lubudo bu doon wax ba ñu demee Bawal ak Waa ji bëgg ko Waa ji bëgg koo sàkku, mënu ko xamaguma kii, dama vierge, mënu ko kon ci ginnaaw.
Labado nga naan lubu. Waaye dama ko bëgg.
Jox ma ginnaaw.
Waaw, yooyu te yooyu nee nañu booba nag manifestation kii bu li bu doo moom fii lañ ko woon jàllale édition yi. Du woon nag ñun la ñu organisé de. Seen TV moom ko woon nag.
Non, production externe la.
Production extérieure la. Mais fii la doon jàllee. Waaye xaw ma nag ñoom fu ñu lubu dooyee, mais yooyu yëpp daal nañ ko dajale ba mu dajaloo.
Jar naa leer.
Ñu ni ko becc, ngeen bàyyi xale jigéen yi ngeen di wute xaalis. Dem seet ñetti xale yi tooy, juróomi xale yi tooy, waxaale ñoo xamante ni bi am na ñoo xam ne gàllaaj dañ ci wut maam. Am na ñoo xam ne neex-neex. Am na ñoo xam ne découverte. Am na ñoo xam ne yax gu sew la ñu bëgg. Am na ñu bëgg bu gàtt.
Ku si nekk sa goût.
Waaw, am na ñu bëgg bu xaw a njool te sew te xees. Am na ñu bëgg bu sew te xaw a njool te amul hanche. Am na ñu bëgg bu am hanche te ñuul te am bët.
Ku si nekk boo ko bëggee.
Te ñooñu ñëpp ay milliardaires lañu, te mënuñoo génn. Dañuy am ku leen koy yónni. Maam Mbaye.
Ñu defal leen sur le plat.
Pour benn photo maam. Cherche-moi benn fille boo xam ni daa ñuul am Am hanche, tànk ba ñu dëng.
Profil bi nii la.
Waaw, nangam nangam nangam.
Na oyof.
10 millions sur table.
Nga nekk courtier ci saa si nag. Dem li jënd ji.
Eh, laajal mantu laay courtier yi dem ñu ngi commencé fay. Dégg nga courtier yi wax nañu.
Moom.
Am Information bi.
Nga nekk courtier. Ñoo xam ne loolu dañuy dem lijjanti la ñoo jox la.
Mais Miss Badiane bii nii, courtier yi ci doon nekk ay courtier ñu ngi wax léegi. Ma ni man ban dëkk laa ne nekk te kon.
Am na ñu
Yow foo ne?
Am na courtier.
Am na ñoo xam loolu la ñuy liggéey di.
Ak am xaalis. Am na
Dañuy dem xaritoo xale yi jigéen ñi, ku ñu gis mu rafet ñu fexe jël sa numéro. Après nag xale yi jigéen dañuy dem wutali xaritoo ak ñooñu.
Waaw.
Pour après ñooñu am seeni numéro di leen balancer. Nit yu baax yi.
Jigéen yoo xam ne sax ñoom Dañuy osé ñëw ne la waat tamit boole ma ci liste Xale jigéen am na ñoo xam ne ñoo leen proposé loolu nga boole leen ci liste bi.
Noonu lañ leen di wooyee, nit yu baax yi. Waaw, boole ma ci liste bi, jëlal sama numéro. Soo gisee.
Loolu mooy pure prostitution nag.
Ah, mu mooy alaaji.
Fii bu waay bii bu
Yow alaaji, yow bàyyi ñu. Fàtte leen gala Fojeka bi le 27 la, alaaji.
Rek de.
Le 27 novembre incha allah ci King Fahd Palace. Gala Fojeka ak Amadou Diagne borom Fojeka. Le matin nag am na forum, waaye ngoon gi moom moo di gala bi. Wally Ballago Seck moom moo fay nekk Kinela Mam Bamba. Ñu war fa nag sargal suñu papa Thione. Gala intégration africaine la ñu daal di wootee. Yéen a ngi saytu compte à rebours bi ci Sen TV, tàmbali na depuis semaine passée. Ku bëgg nag ticket wala réservation wala it am lu leer ci gala bi, da ngay woote ci 33 824 76 23 wala 77 432 74 45. Alaaji, kii nee na Abdou Diop dafa daal di réeral juróom-benni xar, quatre femelles ak ñaari mâle ca Caaro yi depuis jeudi passé la. Ku gis xaru Abdou Diop yi nga woote ci 77 302 62 24. Alaaji, tësu tey bi déglu la laaj ah.
Waaw, mais maam maa kii Mantulaay.
Waaw.
Boo demee ci téere bi Mansour Ciss, xam nga maa ngi lay ko wax keroog.
Waaw.
Échographie.
Échographie.
Mannequinat boobu. Ci page 40 et quelques yooyu. Dafa tudd ndaw si boobu yi xew yi xewagul. Mu ni organisation concours Miss tey ci Sénégal amatul benn sens parce que xale jigéen ñi d'une jeunesse agressée, xam nga, colonisée ci anam yëpp, nga xamante ni bii nga xam ne kii déjà dénoncé woon na lu ñaaw lii soog a feeñ tey ci ab téere bu mu bindoon daaw.
Baax na.
Daaw jéeg, Mansour Ciss nekk journaliste Le Soleil. Non, man lay foog ma fexe.
Mansour Ciss, ndeysaan.
Foog ma fexe nga am.
Xale yi jigéen nañu bi seen i
Waaw, ni échographie du mannequinat au Sénégal. Nii la téere.
Il faut nga jox ma téere boobu.
Échographie du mannequinat au Sénégal.
Au Sénégal mu ngi nii. Fii la ñëw ba fii indil ñu ko maag Ahmed jox ñu ko.
Ci milieu bi la dugg de.
Mais moom waxoon na ni ndaw si bañaan bi muy def nii amatul benn sens ndax ni ñuy agressé gone yi jigéen ñi culturellement, sexuellement ak yeneen ak yeneen.
La ko taxoon jëg daal dafa puus.
Bu mu koy bind boobu li xewagul.
Ndeysaan, boo seetloo benn interview bu ma liir, suñu concert Astou Wini Bey def ko. Mu jëm ci interview bu mu def ci ki njëkkoon nekk Miss Sénégal. Foog naa 1960 la. Boo liiree interview bi rek nga xam ne mbir yi changement bu rëy rëy am na ci. Ci époque yi, waaye itam ci façon bi nga xam ni noonu lañ koy defee. Peut-être dañu am occasion gën a ñëw bu baax a baax ci loolu di scandale yu Miss yi. Mais tey tësu tey bi, alaaji, maa ngi naan laan dafa laaj déglu dëgg-dëgg.
Bu tay bi.
Bu tay bi, parce que dafa xaw a doy waar, alaaji, xaw a compliqué. Ndax alaaji, waa ji ab professeur la Rufisque.
Tëngéej.
Tëngéej, professeur d'anglais.
Fan ci?
Ci Rufisque, sa dëkk la, Mambay.
Xar.
Sa dëkk la.